Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Xam leen ni ki nga xamante ni nag moom moo di Serigne Assane Mbacké daal di nañu koy tegub loxo. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, gendarmerie bu Ngor moo ko daal di tegub loxo. Leaderu mouvement Appel 221, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Serigne Assane Mbacké, nega ni démb rek ba mu nekkee ca biir otooma la ko gendarmerie bu Ngor daal di koy tegub loxo. Ca guddi googee nag nga xamante ni gendarme ñu ngi doon amal li nga xamante ni moom moo di contrôle de routine. Ca waxtu boobee tamit, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ñu ngay xamle nag ne marabu politicien boobee, li waral ñu daal di koy tegub loxo mooy dafa yor ab oto di ko dawal ci diwaanu Ndakaaru, te oto yooyee amul këyit, moom ci jëmmi boppam amul ab permis de conduire. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay infraction yi nga xamante ne nag daal di nañu ko koy notifié, ñu ngay xamle rek daal di ne moom mii nag dafa daal di yor ab oto, ginnaaw bi loolee nag yorul ab permis de conduire. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ancien membre bi nga xamante ni ca parti PDS googee la daal di bokkoon, daal di nañ koy yóbbu nag jamono ji fa nga xamante ni moom moo di ca gendarmerie bu Ngor. Une fois que mu egsi sur place, moom mi nga xamante ni nag daal di nay bàyyeekoo ci diwaanu ko PDS, riir wutali fa nga xamante ni nag moo di ca Pastef bu Ousmane Sonko, dañu kaa daal di tegub loxo rek. Jamono ji nag kii di Serigne Assane Mbacké ba tey mu ngi ci loxo gendarme yi. Boo moytuwul rek dinañ ko présenté kii di procureur de la République. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xamante ni Seneweb daal di nañ ñu koy baaxee, Serigne Assane Mbacké moom nag mi nga xamante ne rek daal dinay bokk ca diwaanu ko Touba, jamono jile nag jàpp leen ni mu nga ca loxol yoon. Li ñu koy toppee rek mooy dawal ab oto ginnaaw bi yorul ab permis de conduire.
121, ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire yi tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.